Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni sénégalais yi min nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, di suñu maman, ñu yàgg am ak moom li nga xamante ne moo di jotaan, waaye lu ci ëpp doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, muy suñu yaay Mama Selbé Ndom. Tey nag Sénégal Buzz 221 seet si ko, fas yéene amaat ak moom li nga xamante ni moo di jotaay comme ni ñu koy defee ak moom saa su ne, di ko nuyu, di ko gërëm, di ko bàyyi rek mu nuyoog bokk internet yi. Yaay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax Ndom, di la bàyyi rek nga nuyoog sénégalais.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek. Saa su nekk ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, sant boo xam ne xam nañ fu mu commencé waaye mënuñoo xam fu mu yem. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gën a yéesal sama kóllëre rek Cheikhul Khadim. Di leen ziyaare, ziyaare waa àdduna bi. Xam naa dinañ ne Selbé fu mu ne, ndax réew mi li fi nekk yëpp ma lëlu rek toog jàpp sama njàmbur. Xam naa dina jaaxal nit ñi, mais sant Yàlla, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla. Duma fàtte sama wëllëre bi muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin, amiin. Amiin si.
Di ñu ko ñaanal Yàlla musal ko ci barke Seydina Mouhamed. Yàlla muccal ko, musal ko. Di leen ziyaar. Fu ma laloo rek ngeen luqati ma yàgg moom aale.
Ah, man de ni ko sénégalais di waxee, Sénégal da nga kaa téye sa loxo, réew mi di toj nga toog sa ruq. Pour man da ngaa bàyyi Sénégal sax wala luy problème bi?
Non, bàyyuma Sénégal. Am na yu ñàkk fayda, affaire mankan kunkan doxuma ci. Te li fi nekkoon yu bari yu fi gënoon a ëpp. Non, duma ci yàq sama xeetu gémmiñ quand même. Non, dépassé naa foofu.
Dépassé niveau bi yéeg na.
Sama level. Niveau bi ëpp na foofu. Loolu ay loo xam ne du jëm kër. Jaru nga ci sonn di ci wax di ci yàq sa gémmiñ. Da ngay toog seetaan. Te li nga ci xalaat ba tax nga toog croiser le bras, balaa yàgg danga koy gis.
Danga koy gis.
Kon jarul nga ci wax. Ok.
Ci noonu sax ñu waroon ko ubbee ndax tiis la ak naqar goo xamante ni fan yi dafa daloon ci kaw sénégalais ñëpp di ko métitlu, muy suñu rakk, suñu doom Jaari Saw, dëkk fii nga xamante ne moo di Malika, ci génn àdduna gu métti nga xamante ni noonu la génnee àdduna, ñu violé ko ba pare faat ko. Di si jaalaat bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam. Ngeen say dëkkandoo, naka ngeen yëge dundee métit boobu bi nga ko yëgee?
Waaw, xam nga loolu moom ku jur doom rek, ku jurul sax mett na ci yow, asuma ku ëmb 9 weer jur. Lu metti la, lu metti la. Waaye côté waajuram naa leen yedd, parce que instant bi c'est trop tard, li am am na ba pare. Seen doom yi nañ leen di bàyyi xel. Seen doom buñ leen tàmmal xaalis. Seen doom buñ leen tàmmal ñaan. Parce que bu fekkonte ne xale bi tàmmul woon xaalis du ñaan. Ci interview yi gis naa ki yu am solo. Ay rakku papaam may ma nangam danga may jox, yaayam sax wax na ko. Su bëggee dara papaam bu ne amul làkk yaayam te couleur xale bi daraan ko danga may jox, li ngay wax dégg naa ko, danga may jox. Bëgg doom nag warta tax nga sànk ko. Tey benn pétard buñ koy jox tax na ñu jël ko yóbbu ko violé ko boom ko. Côté boobu moom vraiment dama ciy condamné waajur yi. Ndax say doom boo demee bay ànd ak ñoom jour 31 décembre bul nelaw, génnal nga ànd ak ñoom, tàllal leen pétard. Taxaw ànd, soo mënta ànd ak ñoom place de l'Indépendance, àndal ak ñoom taxaw ci mbedd bi leen xool ñuy taal pétard, ngay feccandoo ak ñoom di foo na ak ñoom. Bu heure tëdd jotee nga ne leen ñëwal, ñëw leen ñu dem.
Man de ma part personnel loolu voilà moo la bëgg a participer.
Nga ci bëgg.
Maanaam beneen bi ci des, ku góor ki man bëggumoon sax ñu tëj ko, ndax doful dina jàpp ko. Lu mu dorogewu dorogewu, jëlul doomam tëdde ko, jëlul doomam xoj ko, dóorul boppam bopp doomam ci miir bi. Kon lu mu def moo ko tey. Lu mu màndi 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 xàmmee na doomam ak jàmbur. Lu mu préparé la. Ginnaaw wax na bonam yóbbul sama doom yi. Ah, nga xaar yóbbu ko. Tey damay am gan. Lu mu préparé la. Kon maanaam kenn waru ko woon a tëj.
Te ba muy wax loolu màndiwul.
Déedéet, dara jotu ko, moo ko tey. Bilan la bu mu tëraloon, lu mu préparé la woon, jarul woon tëj. Ndam ko violé muy koy ba dañu war a jël ciseau coppati koy ba ca kaw commencé ko. Non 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 non, ah du foofu la ko violé, foofu lañ waroon commencé di ko dagg. Duma wax kenn baal ma, parce que gis nga wax jaru nga di ko ñoppati. Buy bu tojut du am njëriñ. Daa bàyyi doomam dem ci yàq tas yaakaaru ndey.
Wallaay dëgg la, metti na.
Waa ji ab réew la rey. Jaari waroon naa jur ay doom, ay doomam jur ay doom, yeneen doomam jur ay doom, te kenn xamuloon lan la war a doon. Mu yàqal ko ko nii, denc doomam muy dund, dem violer doomu jàmbur. Déggoo li ma la, su ma amoon ci réew mi wàll kooyam bi lay ñoppati dagg ko ciseau par lenn lenn, comme ni méttale xale bi ba xale bi mën a dem du suñ tëdd, noonu lañ koy méttitale. Ndax tëj kaso mooy lan? Kaso dafa neex. Xam nga tax kaso neex? Dafa mel ni nga toog sa biir kër rek génnoo. Suba teel dinañ la rappel ba xam ndax kenn manqué wut. Waxtu ndékki nga dem ndékki ba suur, waxtu añ nga añ ba suur, ngoon gi ñu jox la sab cere. Boo amee visite ñu woo la ne la ñëwal jël. Kaso daa mel ni ñu tëj la ci biir kër gi nga nekk fa nag kay dee dee na. Bassirou Diomaye Faye yow foo ne? Ousmane Sonko ñu naan mu sell mi. Am na nu ko Abdou Guité tuddee Mujaddid ana nga?
Mujaddid.
Sénégal faaw ñu jóg ci, faaw ñu jóg ci. Dafa am loo xam ne dafa ñaaw, rafetul.
Mais est-ce que ni ñu joxe yenn faratay yaay ci yi nga xamante ne mooy dëkk bi, ay luubal xaalis, ay reddition des comptes ci yeneen ak yeneen, askan bi gën a doon priorité à chaque fois yu mel nii di faral di am, faat gi, rey gi day xëy di gën a bëri, te li sénégalais du jooy te bëgg ko muy peine de mort, ku rey ñu rey la, te booba léegi loolu it aussi mënuñu koo am, ndax ñaawteef yi ni muy amee bëri na trop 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 trop. Dara day am tey, du yàgg dara nga déggaat ko, mu mel ni nit ñi kenn mënu leen comprendre jamono ji.
Ma ne xam nga ñun dañoo moomul suñu bopp. Réew mi daa am président de la république ak ministre, am gouvernement, am yoon. Ñoom rek ñooñu si mën a dimbale. Màkka ñeme nga faa sàcc? Xanaa ñoom nekk ñun nekk ñoom nekkuñu ay nit.
Ay nit lañ de.
Màkka ñeme nga faa njaaloo rek ñu gis ko, dañuy tàqale sa bopp ak sa baat. Maanaam mais viol bi dafa ëpp. Viol yàqal nga nit ki àddina, mën nga koo yàq yaxeet ba pare ñëwaat xoj ko ba mu dem duus. Kii dofut, bu ma kenn ne da affaire dorog la. Ku dorogewu ba dorog jàppale, da ngay jàpp sa doom tëdde, maa nga jàpp sa rakk tëdde, wala ngay tëdde sa ndey. On se dise la vérité. Moo ko tey parce que xale bi dafa rafet, tubaarikàlla, dafa yëngatu. Ndeke saa yu ko xoolee rek ma ngi koy xoolee bët bu bon boobu rek. Léegi dañ koy tëj ñaata at? 10 ans wala 15 ans.
Di ko jox lekk ak naan.
Di ko jox day ndékki, di añ, di reer, di sangu, di entraîner, di gën a rëy. Il faut ñuy bàyyi askan wi yenn saa yi ñuy def li ñu war a def. Ku sàcc ñu bàyyi la askan wi ba ñu escanté la. Dañoo waroon bàyyi kii ak waa Malika ak ñeneen ñee ñëw rek, parce que moo ko tey tëddul ak doomam. Li may bañ ñu naan dafa am malade mental la, daara jotu ko.
Yooyu yomb na Sénégal, boo defee sa toj-toj ba pare ñu ne wérul.
Non, je ne pas, man bëgguma loolu, bëgguma loolu, man dama non bëgguma loolu.
Bëggoo loolu. Macha Allah.
Muy lu am solo loo xamante ne dañu ko ubbee, ndax li ma koy waxee boobu ak léegi, sénégalais namm nañ ko, gëj koo gis. Waaye ci leneen loo xamante ne dama ciy jaar rek ñu jàll ci yaaya, ndax it aussi amoon nga ci benn appel boo xamante ne retaan loo woon na sénégalais ginnaaw coow li fi amoon ci sëy xale takk mag. Mu jóge nag ci sa ñi nga xamante ne ñooy sa nawle liggéeykat yi, seetkat yi, coow li bëri woon loolu Sénégal. Sénégalais di la wër, nga tëju rek, kenn nangu laa gis. Waaye tey toog nañ tamit, dañ koy boole ci waxtaan bi. Naka nga dundee woon actualité boobu?
Ah, dara, di ree rek, toog jàpp sama njàmbur, parce que lu mënul dem rek du dem. Wallahi bëgguma ci wax, no comment laa ciy wax. Man kay maa ci gën a sonn. Xale yu góor yi ku ma woowul amul. États-Unis woo na ma, France woo na ma, Sénégal woo na ma, ñëpp woo nañ ma.
Pour lan nga wax ci?
Nee nañ dañ maa bëgg a takk. Ay reetaan daal la ma def.
Te xale yi lees doon woo wala paa?
Ay xale yu ndaw ak ay paa, ñëppam ñëppam. Ba am na ñoo xam ne dañuy photo seeni awra di ma ko envoyé.
Déet waay.
Wallahi maam alim yi, luñ ma wax rek dama ko koy envoyé, na ko xoolal, maa ci gën a sonn. Ay li ma daj, maa ale ngi nii kay, ay li ma ci sonne, ay li man maa gën a sonn. Man waa man defuma, waxuma, maa ngi toog ci sama ruq di jàpp, di julli, ànd ak Yàlla, wóolu yonent bi, mais maa ci gën a sonn. Mais j'ai pas envie de parler avec.
Mais ndax bon na xale takk mag wala mag sëy ak xale ya?
No comment, duma ci commentaire, j'aime pas parler, parce que Aïssatou Penda daf maa mës a tooñ. Dégg naa Amina Poté ne am na lu mu waxoon ci moom. C'est pas parce que dama ko ragal aussi, non. Sama level moo dépassé yenn yi. Voilà,
Niveau bi mooy.
sama niveau mu ëpp ay discussion, ay wax nangam nangam. Magum jëm gis Seydina Muhammad jëxërën, gis Jibril alayhi salaam jëxërën, gis Cheikh Ahmada Tijani jox ko loxo. Maam Limaamu Lay feeñu ko, ñu bëgg maa tëj, mu ne ma demal dugg ci ndox mi. Ah, Cheikh Ahmada Tijani ñëw nuyu ma, Mara Fuuti nuyu ma, maam Baye Niass nuyu ma, di topp Seydina Muhammad. Man rus naa wax ne sama yaram dafa génne alquranul karim ci ay kàcc. Moom daf ma démentir te dëkkul ak man, bokkuñu xeet. C'est pas normal. Waaw, man bëgguma loolu. Duma tonton teg moom, parce que man bi may seet fii amul jigéen bu fi seet. Concurrence wu ma nag ak kenn, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais kenn ku nekk sa vie privée, kenn ku ci nekk yaa xam la la motiver. Bu fi nga Sénégal bu nekkoon kenn ku ci nekk day lijjanti sa problème, kon dina neex. Man dafa am lu ma doy sëkk, dama am kaa man sama bopp rek, kaa laa yore, dépasse, yore kër, yoruma borom kër, su suma fenn, te mënuma taxaw ci benn buntu kër ñaani borom milliards yi, mënuma dem seen kër ñaani, mënuma dem ci benn autorité ñaani, parce que xawma ko, tàmmuma ko. Maanaam kon man dama am lu ma doy sëkk daal. Côté boobu nañ ko zappé.
Ñu parenthèse ko tam.
Voilà.
Macha Allah, dañ ko koy nangul ndax lépp rek.